Waaw, ñu ngi ak Moustapha Mbaye, le grand patriote. Moom moo ñu doon dalal tey fii ci këram pour les préparatifs, voilà, des élections législatives du 31 juillet 2022. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji As, ñu ngi siyaar, du nuyu ñëpp.
Waaw, quelles sont tes impressions tey ci jotaay bi nga xam ne ñun patriote de la Rochelle yi am nañ ko sa kër, nga dalal ñu tey?
Waaw, di leen wax ne bon, man déjà je suis content le fait que patriotes yëpp ñëw ne dañuy tase sama kër pour préparer ni ñuy organiser woo pour dem voter ji, incha Allah rabbi, le 31. Di wax ne Yàlla na Yàlla def ndam. Waa Yewwi Askan Wi, seen coalition bi, ak waa Wallu Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defaral ndam, parce que man dama gëm ne changement au Sénégal mën na jaaree si suñu élection législative yi nii. Suñu amee ay députés yi nga xamante ne ni ay députés yu mat député, ay députés yi nga xamante ne intérêt Sénégal moo leen tax a jóg. Proposition de loi wala projet de loi bépp fa dugg, ñoom dinañ ko saytu. Lépp ngir pour intérêt Sénégal. Waaw, man gëm naa ne war nañ mun am député yooyu. Donc di ñaan Yàlla na Yàlla jox majorité bi waa Wàllu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi.
Waaw, ni nga gisee campagne président Ousmane Sonko bi au niveau national au Sénégal, est-ce que loolu mën na déterminer li nga xam ne moom mooy une victoire écrasante de l'intercoalition Yewwi Wallu?
Waaw, campagne bi de dafa wane boppam. Di ñaan li ñuy gis ci campagne électorale yi, Yàlla na nekk loolu ci biir urne yi. Parce que lii ma gis, bu fekkente ne loolu mooy ñëw, urne yi loolu lay wane, incha Allah. Am naa yaakaar.
Est-ce que le phénomène Ousmane Sonko yow jaaxal na la wala bett na la, succès bi mu am nii?
Bon, Sonko nag moom kenn xamul lu mu doon. Ousmane Sonko la kenn xamul lu mu doon. Parce que man musuma gis lii. Affaire politique Sénégal yàgguma si trop. Mais parfois damay xoolaat yenn vidéo yi, xool xam nga, xoolaat histoire du Sénégal, homme politique yi fa mës a jaar yëpp. Kenn mësul mel nii. Ku mel ni Ousmane Sonko, maanaam phénomène bi mu doon, man musuma gis lii si politique. Doon na koo xamante ne Ousmane Sonko jub na. Parce que bu dëngoon moom, xam naa ne instant bii nii mi ngi ca kaso bu yàgg, ndax bu dëngoon, bu gaa yi amoon 10 dërëm buñ ko toppee, instant bi kenn waxatu ko. Jub na, yaru na, am na fit. Parce que leader moom boo nooyee rek, saa waay fi nga bëgg a yegg doo fa yegg, ndax enjeu yi ñoo tax. Am na fit, te li ma gën a neex si moom mooy xam-xam bi bëri na. Gaa yoo koy woowee opposant, mais man je le surnomme un proposant. Parce que homme politique boo xamante ne saa waay prix nga bind sa livre tuddee ko Solution. Toog place de l'Obélisque, woo journaliste, ñëw leen toog ñu waxtaan si lii ma bind. Saa waay loolu ku wóoluwul xam-xamam du ko def. Après loolu 2019 la bindaat beneen livre bi, Vision.
Waaw, am na beneen bu mujjee bi mook Moussa Balla Fofana bu nekk Canada.
Exactement.
Waaw, mooy.
En tout cas
Naa sax nu mu tudd, xaw ma développement du territoire xaw ma.
Homme politique buy proposer, di bind. Ñun en tout cas ñun Sénégal ñun ameewuñ tradition noonu homme politique. Ñun Yàlla ñu xamoon. Ñëw taxaw yuuxu rek mu mbaay joxe xaalis dem. Mais kii moo tax ma ne du un opposant, c'est un proposant. Moo tax waaw, xel day dal si moom, te sujet yi nga xamante ne moom da koy sañ a aborder, di ko wax, li si mel ni que ay franc CFA. Parce que homme politique yi doo leen dégg ñu koy wax.
Ñemewuñ ko.
Ñemewuñu ko sax. Li si mel ni ay franc CFA. Ah, yenn contrat yi ñi nga xamante mu ne buy ñëwee dañ koy renégocier waat. Xam nga, dañuy traité ak ñi nga xamante ne mooy que ce soit muy la France ak yeneen pays, xam nga, dañuy toog, on va parler d'égal à égal. Day doon ay contrat gagnant gagnant. Loolu ñi ko osé wax ay dem, xam nga, damay andi rupture.
Ak góor jigéen ñi.
Góor jigéen ñi, ñi ko sañ a aborder foofu bëriwul.
Gars yi dañuy daw débat bi.
Dañuy daw débat bi. Ousmane Sonko ñëw jël position. C'est-à-dire loolu boo amul fit, amoo vision, amoo détermination, wala maanaam amuloo yéene defar dëkk bi, non, doo taxawee taxawaay boobu noonu.
Yow, ban assemblée nationale ngay xaar en cas où su fekkee ne l'intercoalition Yewwi Wallu bi
moo jël la
jël nañ majorité bi, ban assemblée ngay xaar?
Mooy bu mu la wax sànq, assemblée bi nga xamante ne nii lépp luy intérêt Sénégal, ñoom dañ siy taxaw. Assemblée boo xamante ne Mooy li ma sànq ne la projet de loi yi propos, parce que assemblée boo xam ne day andi sax ay proposition de loi. Parce que assemblée bii fi jóge moom, liñ fi, est-ce que mos nañ fi andi proposition de loi sax? Ay projet de loi rek a fa ne.
Projet de loi yoo xam ne Macky Sall lay arrangé ak ñu àndal.
Waaw, assemblée man, parce que en tout cas daal assemblée boo xamante ne nii seen intérêt dëkk dañuy doon ay député du peuple, mais pas ay député du président wala ay député de non. Assemblée bi daal am naa si yaakaar, en tout cas daal seen intercoalition bi daal, suñu duggee biir assemblée, man am naa yaakaar que góor jigéen ñi sax fa la ñuy jaaree may ñu jàmm, parce que dinañ criminaliser homosexualité au Sénégal. Tama loolu daf ma ñor. Waaw, te képp koo xamante ne nii maanaam jullit nga wala chrétien nga, parce que ñaar yooyu moo am Sénégal, képp koo xamante ne yow maanaam da ngay dox ci sa diine, loolu dala war a ñor. Waaw kay.
Kon Moustapha, ñu ngi lay gërëm di la sant. Lan ngay tàggatoo nag?
Waaw, di ñaan jàmm Sénégal, di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, di ko rawatina Sénégal. Di ñaanal tamit Ousmane Sonko. Yàlla na ko Yàlla musal ci pexe noonu. Ñun lu ñuy séntu yëpp ci moom, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba mu am. Yàlla na ko Yàlla teg ci bopp réew mi, parce que ku dul naar fekk xam nga ne Ousmane Sonko moo gën ci Sénégal. Xaw ma nag boo ko doonee.
Jërëjëf Moustapha.
Di wax booy yi nag ñu dem jëli ji seen carte.
Waaw.
Parce que il est temps, parce que topp caravane Sonko bi di daw rek.
Waaw.
Neex na trop. Mais résultat bi ca urne yi la.
Ca urne yi.
Donc booy na dem jëli seen carte ba pare voté ji, ba pare toog sécuriser vote bi. Parce que là c'est l'heure du changement, dernier virage bi bu ko kenn loupé.
Nga foog ne waa ji dina def ay pexe pour jéem a njuuj njaaj sàcc élection yi.
Waa ji bu sàccee sax dañ koy gagné, parce que ful bii ma gis saa waay kooku xajul si kii.
Jërëjëf Moustapha.
Waaw, jaajëf Alaaji As.